Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki xadratul malikiya, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baalu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen baal nu xaq bu baax a baax. Mu mel ni dañuy dellusi ci sunu leçon tafsir bi ñuy amal ay bés bu ne, tolloon ci suuratu talaaq. Tabaarakallahu, fi sunu borom doon jàngalee ne suñu fasee soxna yi, mooy aaya 5 rek jàpp 6, na ngeen leen dëkkal fa ngeen dëkk comme seen kemtalaay kàttan, waaye bu leen leen xatal, bu leen leen lor, bu leen leen indil benn jafe-jafe seen xàq daal, na ngeen leen ko jox ba mu mat sëkk. Yaakaar naa ci loolu la ñu taxawoon. Mu ne wa in kunna ulaati xamlin fa anfiqu alayhinna xatta yadaana xamlahunna. Léeg-léeg nag nga dégg sénégalais di wax, man nag loolu fu ñu ko jëlee xaw na ma jaaxal. Jigéen bu ëmbee soo ko fase, fase ma tàbbiwul. Loolu moom dama yaakaar ne waxi guulaa guul la rek. Waaye saa bu ëmbee, sunu borom nee na ngeen fase ko, fekk jamono bi nga koy fase mi ngi ànd ak ëmb, dépasse ba yow la war ndax sa doom la ëmb. Kon dépasse ba yow baay bi yow la war, yaa ko war di joxe, di ko joxe, di ko joxe ba keroog tabarakallahu muy imbi doom jooju mu ëmboon ci jàmm ak salaam. Kon ëmb ku ci fase, fase ma day tàbbi. Waaw kay. Nee na wa in kunna, ndegam nekk nañ ñoom jigéen ñi, jamono ba ngeen leen di fase, ulaati xamlin, di boromi ëmb, ñu ëmb ba diis gann. Waaw, mu ne fa anfiqu, financé leen, mooy dépassé leen, alayhinna, ci jigéen ñooña, mooy daal la war ci seen dund, na ngeen ko def ba mu mat sëkk, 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 sëkk. Waaw, yéene leen di jox lu ñuy dundee ndax gone gi ñu ëmb seen doom la. Xatta yadaana, dem ba ñu sippi, xamlahunna, seen ëmb yooyu nga xam ne ëmboon nañu ko, mooy ba Yàlla may ko tànk yu sedd guy ci yewi ko ci li nga xam ne moo ko yeewoon. Xam nga bu fekkee fase nga ko itam wala am na doom di ko nàmpal, kooku sa doom la lay nàmpalal, yaa ko war a jox lu muy lekk, ndax xale bi ci soow mi lay dundee, te soow mi ngi bàyyi ko ci ndaw si di lekk. Kon nag même fase nga ko itam te fekk ko woon ci ëmb sax muy nàmpal, yaa ko war a jox li nga xam ne moom la lay nàmpalal sa doom, maanaam lu muy dundee rek. Ndax su la neexoon itam ne la, ah, pour ma nàmpalal sa doom ji nag weer wu jot danga may fay nangam. Ci mën dara kat, te sharia da koy fekk si ci bëgg-bëggam boobule. Kon ku fase di jigéen muy nàmpal, jàppal ne yow baay bi am nga loo warlu ndaw si weer wu jot pour dundug da gone ga. Sunu borom ne fa in ardaana lakum, ndegal nàmpalal leen seeni doom gannaaw ba ngeen leen fasee, fa aatuhunna, jox leen yéen borom kër yi, jox leen jigéen ña, ujurahunna, seeni yool, mooy seeni fay, daggal leen leen salaire boo xam ne weer wu jot wala semaine bu jot wala bis bu jot, tabaarakallaahu, ngeen jox leen ko ñu mën ci dund, ndax dund boobu ci la xale bi mën a amee lu mu lekk. Loolu noonu la. Kon noonu la demee. Sunu borom nag ne wa tamiru, digal leen leen, mooy diisoo leen rek, baynakum bi maaruf, maanaa diisoo leen seen diggante ci njëkk ak teraanga. Masalan ndaw si def ne, ah, man de comme sa doom laay nàmpal, boo ma mënee jox daal weer wu jot 20,000. Nga ne ka 20,000 nag bëri na wax dëgg Yàlla, te jamono it neexul. Waaw, ndax xam nga sama situation, yaa ma ko gën a xam.
Ah, léegi daal bu mënee 50 000 wala 60 000, ñu seet nu ñu ko négocier noonu rek, nangam nangam. Ngeen waxtaan, yéen a xam daal la ngeen waxtaan ba d'accord ca, tabaarakallah. Ndaw si itam bu mun a xas naa tàkkale koog moom doomam ji moom foog mu comme munu ko nàmpal, foog mu takk biiram, déedéet. Yow itam comme am nga loo mën, yow it bul na xas naa tàkkale koog moom rek sama yoon nekku ci doom ji man force naka nàmpal ak nangam sàngam di takk biiram ci la nga ko war a jox. Loolu itam santuñ la ko. Moo tax mu ne wa tamiru, diisoo leen, baynakum seen diggante bi maarufin ci njekk, mooy seet leen kenn ku ne am lu mu bàyyi ngeen defaroo seen doom jooje na mu gën a rafetee, na mu gën a jaare yoon rek. Tabaarakallahu magook sunu borom nee na wa in taasartum, ndegem jafeñ na ci yéen ñaar ñëpp. Ah, jigéen ji moom la mu wax borom kër gi mënu ko, borom kër gi li mu tekki taabal gi ndaw si ne loolu duma ci nàmpalee sa doom. Xanaa kon jafe-jafe ngi bëgg a ëpp, mu ngi bëgg a am, ndax kee nanguut a bàyyi dara, kii it nanguut a yokk dara. Kon déggoo déggati ko gën na siiw, gën na yaatu, gën na am. Sunu borom ñu laaj ko boobaa lan mooy solution bi, mu ne solution bi kay mooy borom kër gi yow la ñuy wax nga uti keneen ku la mën a nàmpalal sa doom ci li nga mën. Comme ndaw si moom mënu ko, sharia du ko forcer mukk ne ko kaay nga nàmpal ko de, déedéet. Mooy wuti keneen kay koo xam ne poosam tolloo naag moom ca loola pour mu nàmpalal ko doomam, wala mu yóbbu ko xaw ma ci kiris yi la ñuy wax, xaw ma fi ñuy dugal xale yi néew doole yeeg nangam sangam yooyu la. Wa in taasartum, ndegem jafeñ ne ci yéen ñaar ñëpp, kenn ku ne fa nga taxaw yaa nga fa taxaw, kii jéegawul avancé, kii jéegawul wàññeeku. Fa sa turdiu, dana nàmpalal lahu ñeel borom kër gi uxra beneen jigéen, mooy ne seeti beneen jigéen mu nàmpalal ko doomam jile, seet la tolloog poosam mu jox ko, comme ndaw si nee na loolu mënu cee nàmpal sa doom. Su borom ne li yunfiq, na dépassé, zu saatin, borom kattan, mooy borom doole, min saatihi ca kattanam. Bu fekkee yow ku mën nga sa bopp, borom doole nga, ndaw si laaj la lu ci jaadu, waaye comme jàpp nga ne nekkatul sa soxna rek, nga iñaane ko xaalis bi, soxoree ko xaalis bi, jàpp ne moom lay jariñ, loolu it du noonu. Sunu borom ne comme yow mën nga ko kay, lim lay laaj mën nga ko, tu la yàqal dara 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 dara, defal loola, ndax loolu nag moo ëpp jàmm. Loola itam ndaw si na xam ne yéene nga ko jàmm, yéene nga ko sutura, mën naa am itam diggante ba jaarewaat fa defarawaat, takk mën a amaat, delloo si mën a amaat. Li yunfiq su saati min saati. Kenn ku ne daal la nga am ngay demee marché. Kon noonu rek la, tabarakallahu. Dégg nga, kenn ku ne la nga am ngay demee marché. Li yunfiq su saati min saati. Koo xam ne xam-xam bu bëri nga am, ah tabarakallah, moom ngay jox say njaboot, waaye say taalibe. Waaye koo xam ne xel mu rafet nga am, ah moom ngay conseiller. Koo xam ne kenn ku ne daal la nga am rek ngay demee marché. Loolu nag dafa yaatu, tënkuwul ci alal ji képp, pour nga mën ko xam. Sunu borom nee na wa man xudira, képp koo xam ne xataleef na, alayhi ci moom, rizquhu wërsëgëm, koo xam ne wërsëgëm yaatuwul lool, xelam guddul lool, xam-xamam bëriwul lool, ci misaal dañ la jox misaal rek, waaye fii affaire finance la ci wax, waaye ishaara di ci dugg moom ngay comprendre. Kon nag fal yunfiq, na dépassé, mimma aataahu llah, ci lenn ci la ko yàlla jox ci kattan, mu dépassé lu toll ni la mu mën pour ñu nàmpalal ko doom jooja. Yow bu fekkee ne sa loxo jotul sa ginnaaw, dépassé nu yem di na nga mëne. Ndaw si it, yow it xam nga ne sa waa ji loxoom jotul ginnaawam, bul takk biiram, jàpp ne da ngaa xam ne mënul nàmpal doom ji rek, ñàkk na pexe, xamul fu mu jëm, tabaarakallaahu, nga bëgg a làqu ca loola dëkkateeg lu mënul, déedéet, loolu it bu mu am. Kon nag wa man qudira alayhi risquhu, Képp koo xam ne néewal xatal nañu xam-xam ci moom, wala xel ci moom, wala doole ci moom, fal yunfiq mimma ataahu llah, na dépassé ci lenn ci li nga xam ne moom la ko sunu borom baaxe jox ko ko. Ndax nag Yàlla du teg kenn lu mu mënul. Laa yukallifu, du togg, mooy du teg. Allahu Yàlla nafsan benn bakkan ci bakkan yi, moo xam bu buur la, bu baadalo, bu mag, bu góor, bu jigéen, bu ndaw, bu siiw, bu siiwadi, illa ma aataaha, lu dul la nga xam ne Yàlla jox na bakkan booba ci wërsëg, moo xam ci yaatul la wala ci néewal, lu mënti xew rek Yàlla. Suñ benn sëriñ daan wax ne aaya ji moom gaa yi yen nañ ko lu mu àttanul, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, ak addururaat tubihul mahduraat, ak loolu ñuy wax xaqiqa. Ndax nit da lay wóor ne day nekk ci benn mbir, nga nekk du nii, mu war caa son, mu wóor ne bu ñu sonnee dana ko def naka sunu borom bëggee, wala nañ njort na noo ko sunu borom bëggee, tabaarakallaahu du ci jéem dara sonni, mu ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Kooku yenn aaya ji lu mu àttanul ndax deful la benn effort. Adduraat tubihul mahsuraat nekk si nangam nangam loo xaraam, nga ne adduraat tubihul mahsuraat, déggal lii rek. Wala mu nekk si naka su na nga nekk, ah, mu ne yow daal dëgg-dëgg yéen kay yem leen ci kaw mbir yi noonu rek, yow ñun ñu loolu xaqiqa la, xamuloo ko. Sunu waram ne say yaalallahu, Yàlla dana def baada usrin, gannaaw jafeñ-jafeñ yi, xat-xat yi ak problème yi, Yàlla dana ci def yusra, ay yomb-yomb, tabarakallahu yu takku. Fa inna maa al usri yusra. Dafa mel ni mën nañu taxaw noonu da inna maa al usri yusra. Tabarakallahu, salaamu aleykum wa rahmatullah.